Xale bu jigéen bi ngeen di gis dafa ànd ak benn góor dem voyage yi, mais voyage bi 3 jours la def, mais bi mu ñëwee nekkul ni mu meloon, maanaam dafa mujjee dof, mel nu kenn xamul, waa dëkk bi yëpp jaaxle. Histoire bi nag nekk na histoire bu doy waar. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi, ngeen dugg ci commentaire, may ñu ay kër. Bu ko defee ñu commencé histoire bi. Mariam nag benn xale bu jigéen la bu rafet lool, taaru lool, nekk sa dëkk ba, maanaam ñëpp dañ koy bàyyi xel. Mariam fu mu jaar ñëpp a koy bàyyi xel, rafet lool, macha Allah, ba pare teg ci intelligent, maanaam nit ñi dañ koy bàyyi xel comme pas possible. Mais Mariam nag dafay génn ak benn waay buñ bu tudd maanaam Jibril. Jibril la waa ji tudd, mais waa ji nag moom dafa riis, am alal lool, ba waa dëkk bi yëpp xam na ni waa ji am na alal. Mais nag waa ji ñoom xamuñu fan la jëlee alal ji mu yor. Mais moom toujours dañ koy gis daal muy maye xaalis, di def lu nekk daal, maanaam yor alal lool. Mais benn jour nag Mariam dafa nekk di waxtaan ak xaritam yi, maanaam di diine, di reer quoi, waxtaan ak xaritam yi, di def soirée, di bég, di def lu leen neex daal. Mais si la ko Jibril dal di woo téléphone. Mariam bi mu décroché, Jibril def ne ko: "Dama lay yóbbu voyage, maanaam dama lay yóbbu benn endroit boo xamante ni mosoo faa dem, te boo fa demee di nga découvrir lu baree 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 bare. Maanaam dama lay yóbbu, dama lay dugal ci avion yi." Te Mariam xam nga ni loolu mosu kaa dund. Mariam kontaan lool, wax ko xaritami, xaritami tamit kontaan lool. Xaritami sax naan ko: "Am nga chance lool, ndax yow ku góor ki nga nekkal ñëpp ñoo ngi rêvé pour nekk ak moom." Maanaam xaritami di ko soññ pour mu gën a téye ku téye Jibril. Mariam kontaan na lool. Mais bi ñu xëyee nag si la ko Jibril yóbbu fa la nga xam ne moo di aéroport ba pour fas yéene ànd ak moom sa voyage ba la mu ko wax. Si la départ moom ak ki nga xamante ni moo di Jibril, ñoo ngi si biir li nga xam ni moo di avion bi, ñoo ngi dem pour dem fa la nga xam ne moo di seen voyage bi. Mais voyage bi nag moom li ñuy dem lépp lépp, Mariam Jibril fi mu koy yóbbu moom dafa commencé di jaaxle, parce que moom day gis ay affaires yu garaaw yoo xamante ni fi muy jëm nii xamul fan la. Maanaam Jibril ànd ak moom rek di dem, mais am na confiance ci ki nga xam ne moo di Jibril, ndax nekk na ak moom ay at, mais xamul carrément kan mooy Jibril. Si la ñu àgg nag fa la nga xamante ni moo di fa ñuy jëm, si lañ gis benn paysage, maanaam benn àll boo xamante ni tàng jër la def te doo gis lenn, maanaam nuruwul sax ab dëkk. Si la ko kii Jibril wàccee nag, si la ko guidé, maanaam ànd ak moom pour mu dem ci benn oto bu luxe. Te ñi ñuy wàcceeg yooyu yëpp ñoo ngi leen di xool, ku nekk di wax Mariam, Mariam. Mais maanaam Mariam moom bàyyiwul xel ci loolu lépp. Après si lañ leen wan nag benn kër goo xamante ni kër gu rafet lool, taaru lool, mais kër gi nag dafa mel ni am na lu ñuy nëbb ci biir, maanaam am na secret bu nekk ci biir, mais kenn bàyyiwul ci xel ci kër googu noonu. Mais Mariam nag moom vira kiiwam ba, maanaam voyage bi muy def 10 jours la war na diire, 10 jours la war a diire, mais 10 jours yi jàll na lu yàgg. Famille wam yëpp ñoo ngi inquiété wu, kenn xamul fan la Mariam nekk, ndax Mariam ba mu leen di tàggu daf ñu leen 10 jours laa fay am, mais 10 jours yi jàll na bu yàgg, famille wam ñëpp ñoo ngi inquiété wu. Mais Jibril moom moo ngi leen di envoyé message naan leen dalal leen seen xel, dara xewul, dalal leen seen xel. Mais un jour ñoom dañoo xëy rek gis ki nga xamante ni moo di Mariam. Mais Mariam li ko dal nag dafa doy waar lool, ndax yaayam sax bi mu ko gisee première fois, maam bi mu jàkkaarloo ak moom xàmmewul kan mooy Mariam. Maam bi mu ko gisee dafa tiit ndax melokaan bi Mariam melokaan, maanaam Mariama si lu gàttal, Mariama dafa dofee, maanaam fa mu jóge dafa dofee. Mariama nanguut a waxati kenn, maanaam day mer toujours, nanguut a xamatul kenn si famille, maanaam nangootu la bokk ak ñoom lekk, nangootu la def dara ak ñoom. Ki nga xam ne moo di Mariam nag jëlee na fa loo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Même guddi gi sax su tëddee day yuuxu, lu nekk lay def. Yaayam moo ngi inquiété wu trop trop trop, kenn xamul Mariam lan moo ko dal fa mu jugee. Mais ki nga xam ne moo di Jibril nag dafa ñëw pour visiter ji ko Mariam, pour visiter ci Mariam maanaam. Mais Jibril bi mu ñëwee waxu leen vérité bi, daf ni leen Mariam dafa am lu mu gis foofu, maanaam dafa def benn crise foofu noonu, moo tax mu melokaanoo nii nii. Mais yaayam moo ngi naan ko ban crise, lan moo ko dal, lu nekk yaayam moo ngi koy wax Jibril. Mais Jibril daf leen nëbbu vérité bi, moo ngi naan leen sax bàyyi leen rek, temps bi dina wax lan moo dal Mariam, maanaam lu jour yi di gën di dem ñuy gën a xam lan moo dal Mariam. Loolu la leen Jibril wax. Mais Mariam nag moom ba léegi mooy continuer lam doon def, di yuuxu, lu nekk mu koy def. Benn guddi nag dafa nekk néegam di yuuxu, di Lu nekk mu koy def. Maanaam rakkam nag, benn rakkam moo dugg ci néeg bi rek gis ko mu jàkkaaroog la nga xamante ni moo di seetu bi, di yuuxu, di xulli bët yi, di maam di gàjj boppam quoi, di xusi yaram bi, lu nekk mu koy def, affaire yi bizarre yoo xamante ni. Mais bi mu tourné ba jàkkaaroog rakkam bi nag, rakkam bi xool na ko, mais xam na ni kii regard bi mu koy regard du regardu nit maanaam. Mais Mariam nag moom mu ngi continuer def ay affaire am, affaire yoo xam yu bizarre, kenn xamul affaire yi lan la. Ki nga xam ni moo di Jibril nag, li jaaxal nit ñëpp ak li nga xamante ne dal na Mariam lépp, Jibril benn yoon rek la mës a ñëw pour visiter ki nga xam ne moo di Mariam. Affaire yi jaaxal nit ñi lool, mais yaayam dafa décider pour yóbbu ko fi nga xam ne moo di hôpital. Mais bi mu ko yóbboo hôpital nag, problème bi mooy docteur yi def na lu nekk, mais gisuñu dara ci yaram, maanaam gisuñu benn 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 feebar ci yaram wi quoi. Mais nag ci la ko docteur bi digal ni ko da ngay dem ci benn psychologue, maanaam da ngay dem ci koo xamante ne daf koy conseiller, di waxtaan ak moom ak yooyu pour mu ñëwaat, ndax kii nii dafa am lu mu gis wala mu traumatisé wala dara moo tax mu war mu mel nii. Mais ki nga xam ne moo di Mariam nag dafa bañ, maanaam dafa lànk pour dem ci li nga xamante ne moo di psychologue, ndax moom maanaam melokaan bi mu mel mënu kaa yóbbu ci li nga xam ne moo di ab psychologue. Ki nga xamante ni moo di Awa nag, maanaam magu Mariam bi, moom mooy continuer def ay enquête am pour xam li nga xam ne moo di vérité bi, maanaam li waral Mariam mel nii. Mais nag moom moo ngi continuer di def ay affaire am, lu nekk moo ngi koy def, mais ba léegi mënagul a xam li nga xam ne moo def nii Mariam. Mais nag si la demee si bagage yi Mariam ni, mais gisul benn affaire boo xamante ne Mariam indaale na ko ba mu demee sa bëla voyage. Mais si la xool li nga xamante ni moo di passeport am, mais si la gis que ni date bi ñu waxoon ni Mariam moom lay ñëw, ndekete du date boobu noonu, maanaam c'était fausse. Waaw, si la xamee ne nag affaire yi luus na lool, si la continuer def ay enquête am. Si la dem si benn dëkk nag, ci genn góor, pour enquête ci kii nga xamante ni moo di Jibril. Si la laajte nag, ñu ni ko Jibril day voyager ba lu bari, maanaam day voyager chaque jour, maanaam te heure bu dee voyager day ànd ak benn xale bu jigéen, te am na ñeneen ak ñeneen ñu muy àndal, maanaam ñeneen moroomi góoram ñuy def comme li muy def. Mais ñoom heure bu ñu demee am nañu jigéen ñoo xamante ni duñ ñëwaat, maanaam dañ leen fay bàyyi duñ ñëwaat, te affaire yi luus na lool. Si la jot benn message nag, am ko ni ko sa enquête bii ngay enquête baye boo nga bàyyi ko, ndax du lu gën si yow, te doo mas a gis li nga xamante ni moo di vérité bi. Si la Awa tiit lool nag, xam ne lii nii am na luus na lool. Ki nga xam ne moo di Mariane nag moom mooy continuer mel na melan, maanaam état wam mooy gën a aggravé wu toujours, nit ñaa ngi jaaxle. Yaayu Mariam nag si la dugg benn jour si néegu ki nga xam ne moo di Mariam, mais la ci Mariam commencé di yuuxu naan dañ ma lu nekk lañ ma def, naan dañ maa tooñ, dañ maa tooñ, lu nekk mu koy wax. Si la yaayu Mariam xamee ne nag yaa quelque chose, maanaam am na lu xew. Ki nga xamante ni moo di Awa nag moom mooy continuer di def ay enquête am si ki nga xamante ni moo di Mariam, mais dafa def ay enquête am ba daje gaay, mais si lañ ko wax ka ni foofee nga xam ni fa la Mariam di dem chaque année dafay xew, maanaam ay affaire de sacrifice moo fay am, nit ñi dañ fay dajaloo, ku nekk boo dee ñëw day am loo indaale pour nga mën a yóbbaale alal ju baree bari, maanaam affaire de sacrifice la, lu nekk daal moo fay kii. Si la ñëwee si ki nga xam ne moo di mag ji nag, Mari moo di rakk ji bokk Mariam, si la ko waxee ak moom: wax ma lan moo xew fee, wax ma lan moo xew. Si la ko Mariam ni dan maa tooñ, dan maa tooñ, dan maa bàyyi foofu ak ñoom, dañ maa bàyyi foofu ak ñoom. Mu wóor ko ni wax ji luus na lool. Ci la yëkkati li nga xam ne moo di mbubu Mariam bi nag, si la gis benn tampon, maanaam benn marque loxo quoi. Mu xam ni lii luus na lool. Si la gën a tiit, mu reculer nag, tiit lool, xam ni lii moom rax na carrément. Si la woo ki nga xamante ni moo di Jibril nag pour wax ak moom. Si la Awa commencé naan ko: wax ñu lan nga def Mariam, wax ñu lan nga def Mariam, ndax Mariam moo nga ne kenn xamatul lu muy nuru. Si la ki nga xamante ne moo di Jibril menacé Awa ni ko li nga xamante histoire bii nii bu doon maa yow ma génn si, ndax du gën, du lu gën si yow nga nekk di ko fuyeteeg lu nekk nga siy def. Si la Awa nag moom xam ne moom kii na tiit na lool nag, mais xam na ni moom rakkam jaral na ko loolu, ndax moo ngi continuer di def ay enquête am, lu nekk moo ngi koy def. Si la xëyee nag dem fa la nga xamante ne moo di kër Jibril nag, moom ak li muy danger danger, fa la dem pour affronter ki nga xamante ne moo di Jibril. Si la jàkkaarloo ak Jibril naan ko: wax ma lan nga def Mariam, wax ma lan nga def Mariam, ndax Mariam kenn xamatul lu muy nuru. Si la Jibril commencé di reetaan, di def ay affaire am, lu nekk mu koy def. Si la commencé nag ni ko: da ngaa bëgg xam vérité bi? Si la ko Awa ne waaw. Si la Jibril commencé nag ni ko: dinaa la raconter lépp loo xamante ne moo fa xew. Léegi si la ni ko voyage boobee nga xam ne fa la àndoon ak ki nga xam ne moo di Mariam du voyage simple, maanaam voyage la boo xamante ne heure boo demee Nga fa war a bàyyi kenn pour mën a revenir. Ci la Awa tiitee lool nag, xam ni lii nii voyage bi voyage um neen. Ci la ko Awa ne da ngaa bëgg a wax ni voyage bi comme ay sacrifice la. Ci la kii nga xamante ni moo di Jibril nag ni ko waaw, voyage bi ay sacrifice la, lu nekk moo fa am, maanaam da ngay yóbbu nit pour am loo indaale, maanaam voyage bu doy waar la. Ci la taalee cigarette am, lu nekk mu koy def di menacer ki nga xamante ni moo di Awa. Awa tiit na lool, mais xam na ne rakkam jaral na ko. Ci la retourné nag dem fa la nga xamante ni moo di këram, mais ba mu àggee dafa gis ki nga xamante moo di yaayam toog ci taatu miir bi, maanaam jaaxle lool, kanam gi frisson, maanaam kenn xamul lu muy nurool quoi, ndax li nga xamante ni moo dal seen doom ji di ki nga xamante ni moo di Mariam. Mais Mariam nag moom bi Awa duggee si néeg bi daf ko gis ak melukaan bu doy waar, mu wëlbatiku jàkkaaroo li nga xamante moo di miir bi, bëti di tàkk, lu nekk daal mu koy kii. Maanaam ki nga xam ne moo di Mariam moo ngi wax naan ñoo ngi ñëw, ñoo ngi ñëw, ñoo ngi ñëw. Loolu la commencé di wax ci li nga xamante ni moo di gémmiñ bi. Si la ki nga xam ne moo di Awa nag commencé tiit lool, xam ni nag la ko Jibril waxan loolu lépp ndekete dëgg la. Ki nga xam ne moo di Jibril dafa sacrifice ki nga xamante ni moo di Mariam. Mariam kooram maanaam ma nga fëla ñu bàyyi ko, mais benn xott rek moo fi ñëw. Ci la Awa décidé nag dem ci li nga xamante ni moo di vieille femme, benn vieille femme boo xamante ni day faj ay wàllu yooyu yo, maanaam day faj genre yooyu quoi. Si la ki nga xamante ni moo di Awa nag yóbboo foofu Mariam. Ñu gis Mariam nag, si la vieille femme bi wax ak Mariam, Mariam nangu kaa tontu. Si la commencé di def ay affaire am, mais ba léegi Mariam réagirul. Si la àndee ki nga xam ne moo di Awa nag dem kër ñoom Mariam, jàkkaaroo ak yaayu Mariam ak Mariam. Maanaam dafa fanaan foofu noonu quoi, comme pour faj ki nga xamante ni moo di Mariam. Mais bi mu koy faj nag, ay affaire yu bizarre la ñuy gis, ay ñoo xamante ni dañuy wën. Ci la Awa nag moom ci boppam décidé pour dem fa la nga xamante ni moo di fa la ki nga xamante ni moo di Jibril nekk. Maanaam Jibril fa lay defee sacrifice am yëpp muy def, fa la koy defee. Ci la demee affronter ki nga xamante ni moo di Jibril. Xam na ni risque la nag, mais ci la ni naa dem pour la dernière fois pour xam dëgg bi benn yoon, pour maanaam rakkam ji di ki nga xam ne moo di Mariam mën a wér ak jàmm. Ci la demee nag affronter ki nga xam ne moo di Jibril. Ci la demee, Jibril nag cette fois-ci dafa décider pour wax ko vérité bi yëpp. Si la ko waxee lépp li nga xamante ni moo di xew foofu ne nga xam moo di sa ville boobee, maanaam ay sacrifice moo fa am, nit ku ñëw daa am lu la fi indi, lu lépp daal Jibril expliqué na ko ba ki nga xamante ni moo di Awa comprendre na lépp. Mais après dafa tiit lool. Si la xalaat nag nan la ki nga xamante ni moo di rakkam ji di Mariam di tane. Si la ko Jibril nag ni pour Mariam tane nag, foog mu ñëwaat fii nga xamante ni moo di si village bii nii pour defaat fi lim fi defoon pour mën a wér. Si la ànd ak ki ngay xam ne moo di yaayam Awa. Si la ànd ak yaayam indiwaat Mariam, ñu nekk sa village ba di def, di wër, def li leen Jibril digal lépp. Mais Mariam moo ngay continuer di yuuxu naan bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, joxaat leen ma li ngeen jël si man. Lu nekk daal Mariam moo koy def pour nga xamante ni maanaam pour man mën a wér quoi. Mais nag Jibril nag moom mooy continuer di leen guider, moo ngi naan leen sax man tayuma ko, man bi ma koy indi damaa jàppoon ni rek leneen la, mais bi ma ñëwee dan ma chantage pour ma jox leen ko. Ci la leen Jibril waxee loolu. Mariam nag moo ngay continuer di def ay affaire am ba léegi daal kenn xamul Mariam lu ko def. Histoire bi nag nekk na histoire bu doy waar, mën nañ see jànge ay affaire yu baree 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 bari, maanaam amour bu mu la jaral nga def lu nekk, wala naïveté bu mu la jaral nga def lu nekk. Ki nga xamante ne moo di Mariam nag moom, amour bi mu amam ci ki nga xam ne moo di Jibril ak naïveté moo ko jaral mu def li lépp, ak yaakaar ni bu demee sa ville bee dina fa am leneen ak leneen, ak xaritam ya ko doon poussé. Loolu lépp daal moo ko jaral mu def lii lépp. Mais nag gars yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ak yeneen histoire.